En train d'exécuter notre programme. Bu amee ku ñu yërëm, mooy ministre yi ñu woo ak ñi ñu jël.
Man tey Xam nga lan mooy seen problème?
Ma yërëm de, je suis tranquille.
Xam nga lan mooy seen problème?
Ma yërëm.
Xam nga lan mooy seen Xam nga lan mooy seen problème?
Tranquille.
Xam nga lan mooy seen problème? Da ngeen wax lu baree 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 bari, ñëw ba agsi, malheureusement mënu leen nëbb seen cuune, fokk askan bi gis ko, malgré li ngeen di def yépp.
Waaw.
Pour justifier seen manque de résultat, di sos, di manipuler, di wax ne dañoo sàcc alalu askan bi. te ba léegi indiwu leen ci firnde.
Waa askan waa ngi Waa léegi dama ne- Waa léegi Jërëjëf, askan bi moom.
Loolu noonu mooy seen difficulté aujourd'hui.
Loo bëggoon daal
Askan bi moom pour xam askan bi, dama ne askan bi pour xam ne ndax d'accord wala d'accord ñu ak ñun, pour man.
Léegi Oh là là.
Élection.
Lu ci élection yi la.
D'accord.
Te Yàlla suturaal nañu.
Jàmbaar.
Élection yi passé, gagné nañ ko haut la main. Donc bu la neexee nga waxal comme yéen da ngeen am prétention. Xam nga moom dafa am prétention, moo waxal askan bi.
Daba.
Bu la neexee nga continuer ci, am nga ci droit.
Daba.
Waaw, am nga ci droit. Taxaw ma nag foo ko basé.
Daba.
Waaw.
Daba, man li may wax dafa leer, dafa factuel.
Waaw.
Li biaisé gis nga kaawu justice bi nii, justice bu indépendante, justice boo xam ne mu ngi aw yoon.
Ñëwaat na.
Kenn waralu ko ku dul Ousmane Sonko mi taxaw ni mu taxawee ak discours yi mu yëkkati woon, ñu gis justice di taxaw ni mu taxawee, n'est-ce pas? Ñu gis yéen seen militants yi, ñu gis seen taxawaay. Daba li rusloo askan bi yëpp, même yéen ñi nga xam ne nii Pastef ngeen bokk, li leen rusloo mooy li nga xam ne nii mooy seen vrai visage di commencer di feeñ. Barka Dembo Njaay, gis nañ buntu cybercriminalité, mais aveu yu leer nañ. Gis nga bu ngeen gis nga seen xataraayu ci li nga xam ne nii moom mooy loi d'amnistie bii nii. Plus ñuy dem, Sénégal yi di gën di comprendre pourquoi ngeen doon xataraay pour que ñu bañ koo teggi. Ba muy fëgg dënnam naan dañ koy teggi, ñëpp xam nañ ne bëgg ko woon teggi te décidé wu ko woon teggi. Pourquoi décidé wu ko woon teggi nag? Mooy buñ ko teggi woon, seen militants yi nga xamante ni dañuy dem kaso, kenn xamul nu ñu toll. Daba, gis nga, est-ce que ki taxaw buntu cybercriminalité indi soxor, yow mi doon wax waxu soxor, mais yëkkati kàddu yoo xam ne askan bi yëpp xam nañ ne nit ku soxor moo doon wax, mooy ki doon wax ne taal na ba taal oto mbokkam. Dégg nga kooku? Est-ce que vidéo boobu aussi daf la rëcc?
Dégluwuma ko.
Ah, yow kenn du ko moom, doo dégg dara.
Dégluwuma ko.
Ah, loolu moom sa waay sax mën na la ci wax dara, parce que kooku moom sa waay moo ko interviewé.
Dégluwuma ko.
Kooku moom sa waay gis naa mu taxaw fa taxawaay bu rafet, taxawaay journaliste.
Waaw, day dox sa Day dox sa Maay bu dee muy Yow yaay juge bi.
Gis naa mu taxaw fa taxawaay journaliste. Non, tu sais pourquoi? Tu sais pourquoi? Non, tu sais pourquoi?
Moom c'est lui l'opinion.
Non, tu sais pourquoi? Non, tu sais pourquoi?
C'est lui le journaliste.
Non, kaay ma wax la taxawaay.
Yow nag finalement ça devient compliqué.
Non. Dafay baax.
Non, ça devient compliqué.
Su ma koy sànni xeer, bu defee lu baax ma wax ko.
Déedéet, no grand nag.
Gis nga sa militant boobu.
Non, quand même.
Gis nga sa militant boobu.
Ah.
Sa militant boobu, xam nga lu mu wax? Sa militant boobu.
Maa lay déglu.
Sa militant boobu.
Comme yaa féetewoo ci fànn mu ne. Maa lay déglu.
Sa militant boobu.
Maa lay déglu.
Daf non, xam nga ñun pourquoi mu yomb? Sànq yaa ngi may lancé ay kii ak yooyu. D'accord naa, kontaan naa vraiment. Mais mettiwul. Gars yi xëy na ñoom ñoo opté toog bañ a ñëw ci plateau yi, mais ñëw ci plateau lu yomb la, parce que li ñuy wax du lenn lu dul nettali li ngeen waxoon ak li ngeen defoon.
Mais Xam.
Gis nga cybercriminalité, waaye mais maa gën gis nga cybercriminalité.
Waaw, maa lay déglu.
La fa xeeñ, la fa feeñ comme ça, waaye dama koy sànni xeer, gis naa mu def nag lu rafet.
Waaw.
Mais ma wax ko.
Mu ngi dox sama. Waaw, continue.
Xam nga lan la def?
Bu defee lu la arrangé.
Xam nga lan la def? Xam nga lan la def? Militant Pastef bi ne woon moom taal na ba taal sax oto mbokkam, moo ñëwaat delsiwaat ci affaire taal bi. Sa waay ñëw fàttali ko def yëfu Abdou Nguer, daal di Abdou Nguériser quand même la question. Ouzin dafa Abdou Nguériser la question, ne ko relance bi daf ko Abdou Nguériser, ne ko mais yow démb yaa fi ne taal nga sa oto mbokk, yaa ko wax, yow taal nga wala taaloo? Façon question yooyu noonu mënul di ñàkk suñ diggante ak yéen, parce que li ngeen doon wax, il faut que ñu leen koy rappeler. Gis nga li ñu gis cybercriminalité, mon cher, xam nga lan la? Mooy une jeunesse boo xamante nii, gëmal li ma la wax, gëmal li ma la wax, dañu réer. Ña taxaw doon wax.
Jeunesse sénégalaise dafa réer.
Déedéet. Ba jeunesse sénégalaise.
Ah d'accord. Jeunesse Pastef moo réer.
Jeunesse bi nga xam ne nii.
Jeunesse Pastef.
Déet, jeunesse. Jeunesse.
D'accord.
Bu Pastef bi nga xam ne dañu takk œillère.
Jeunesse Pastef moo réer.
Jeunesse Pastef, parce que ñaar ngeen Non, yow, non, defal na waay, defal na.
Yàlla yàgg di réer.
Mais man am naa ay, mais am naa frère bu bokk Pastef.
Ah waaw, kon dafa réer, dafa réer.
Mon cher. Am naa frère, déedéet.
Dafa réer kay.
Réerul parce que loolu noonu.
Yaa ko fi wax.
Non, acte yooyu noonu, d'accord ci te da koy dénoncé.
Xoolal, xoolal moom.
Ñëw déglu ma, ma wax la.
Moom nag xoolal.
Kaay ma ñëw. Non, mais ma wax la.
Xamuloo.
Mais wax la, mais maa Mais maa mais maa Non, mais maa mais maa mais maa mais maa mais maa dinaa wax li may wax de.
doy waar. Yow, tu essaies de semer la zizanie au niveau Non, grand, Vas-y, vas-y.
Dinaa wax li may wax de.
Ah, vas-y.
Dama ne, déedéet, dama ne.
Ah, foog ñu tàggoo.
Non, dama ne.
Ouais, vraiment.
Non, dama ne. Jeunesse bi nga xamante ne nii bu Pastef bi takk œillère mooy ñiy wax Ousmane Sonko mu sell mi. Jeunesse boobu laay wax moo réer complètement.
Yow-
Xam nga lan moo tax ma ne dañoo réer? Parce que foofa noonu laa dégg ku ne ci biir taal yi taal na sax li nga xam ne mooy oto mbokkam. Boo demee ca li nga xamante ni moom mooy les commentaires, sénégalais yi dofuñ, Guinée jàppu leen, comprendre nañ kooku li ko animé lan la. Xam nga lan lañ ko wax? Sa oto mbokk boobu yàgg nga koo bëgg a taal, da ngaa profiter rek ci manifestation yi, mais sa xol moo bon, nit ku soxor nga. Xam nga li ma bëgg a wax foofu mooy lan? Dafa am ci yéen ñu soxor, dafa am ci Pastef ay nit ñoo xam ne dañoo soxor, dafa am ñoo xamante nii mais gis nit kuy torox moo leen di dundal.
Subhanallah.
Dafa am ñoo xamante ni nii ku nekk prison moo koy dundal.
Subhanallah.
Loolu lañ gis aujourd'hui ci kaw Abdou Nguer, loolu lañ gis ci ay ministres yoo xam ne nii rapport woowu leen, militants yi nekk ci réseaux sociaux yi. Comme ñoom seen baat dafa am doole, ñoom dañuy def pression ci seen patron wu parti, lépp luñ bëgg buñ ko yuuxoo ci réseaux sociaux yi ñu defal leen ko. Voilà pourquoi Samba Ndiaye ñu nommé woon ko par décret présidentiel, ñu yuuxu ñu teggiwaat ko ba léegi jëlul fonction. Loolu mooy li nga xamante ni moom lañ gis aujourd'hui, pression bi ñuy def ba yëkkati kàddu nañ dañoo war a am statut spécial.
Yow
Xam nga jeunesse boobu noonu yow dañoo réer.
D'accord, mais
Gis nga jeunesse boobu noonu moo ne dañoo réer. Xam nga lan la ñu wax? Nee na ñoom ñoo xeex li nga xam ne nii moom mooy projet bi. Ñoom ñoo projet, ñoom ñoo protéger le projet, ñoom ñoo demoon au front. Ñoom dañ leen war a jox statut spécial. Ñoom ñooñu bokkuñu ak yeneen jeunes yi, parce que ki ñu àndal moo gën ci àdduna. Mu Ousmane Sonko. Kàddu yooyu ki ko yëkkati, boo réerulee sa xel nekkul ak yow.
D'accord.
Mon cher
Mais c'est bon, Jaraaf, baax na, Jaraaf, Jaraaf.
Non, mais Maa lay déglu.
Mon cher Daba, mon cher Daba, mon cher Daba.
Maa lay déglu.
Mon cher Daba.
Non, mais il peut pas parler. Non, mais attends. Non, mais attends, on peut pas continuer. Non, non, écoute.
Ba pare nga bëgg a jël temps bi yëpp bëgg a occupé.
Mais du ma wax.
Waaw, mais Quand même.
Non, mais tu peux pas monopoliser le débat. Maa ngi lay déglu ba léegi.
Mais non, mais
Non, dama ne, non, déglu.
Ah, loolu mooy du ma waxati quoi.
Waaw, bul waxati, jàpp si.
Kon ma arrêté quoi.
Arrêté.
Waaw, mais bon, bàyyi ma dem toog na le.
Dama ne.
Non.
Dama ne yow, dama ne grand.
Man dem naa man.
War nga, ñëpp war nañu wax loolu sëf yéen.
Ñun ñan? Ñun ñan? Préciser.
Yéen ñii àndaloon Macky Sall.
Waaw, ok.
Macky Sall bu doon rey des jeunes innocents.
Moo leen rey.
Macky Sall Moom moo leen rey.
Moo leen rey. Ah bon?
Macky Sall moo leen rey.
Ah ouais?
Macky Sall boo xam ne moo doon jox ay armes ñuy tëj ay prison nit, di leen maltraiter comme des animaux. Ay xale génn ci am ci ay séquelles yoo xam ne duñ ko mës a nettali. War ngeen Yow grand, war nga rus.
Ñoom xam nañ la xew de. Ñoom xam nañ la xew de.
am Soxor yéen la.
Waaw, xam nañ
Des jeunes yoo xam ne dara moo leen animé mooy bëgg seen réew, mooy xeex pour leur démocratie, mooy topp benn leader. Macky Sall di leen mater, di jël ay armes ñu leen di tirer à bout portant. Des jeunes yoo xam ne dee nañ, plus de 80 nit ëpp nañ ko ñu dee. Des jeunes yoo xam ne on les a emprisonnés, aujourd'hui ils ne sont plus des hommes. Yéen a soxor. Yow, tu dois avoir honte de tenir ce tel propos.
Voilà, maintenant nag Comme mën nga mën a indexé du doigt.
Yow gis nga, yow da nga gis nga grand Wax loolu.
Comme mën nga ma voilà. Comme mën nga ma indexé du doigt wax li nga wax.
War ngeen rus wax loolu. Si, parce que yow, parce que tu es mal placé pour dire ça.
Déglu ma nag
D'accord.
Parce que yéen, vous êtes mal placé pour dire ça.
Xam nga ñan ñoo war a rus?
Donc vous êtes mal placé pour dire ça.
Xam nga ñan ñoo war a rus? Xam nga ñan ñoo war a rus?
Ñan ñoo war a rus? Ñu jënd arme Ñu jënd arme yi tirer à Yow da nga wax ba Dama ne.
War a am problème. Non, wax nga ma déglu la. Tu as eu l'audace. Tu as eu l'audace.
Dama ne vous devez avoir honte d'avoir cette te dama ne.
Déglu ma, ma ne non.
Ñëpp Ñëpp ñu sàcc xaalisu réew On va les poursuivre.
Non, du ma déglu parce que xam nga fi may wax. Non, ma ne, ma ne. Voilà.
Et ils vont payer.
Loolu.
Bu dee loolu mooy soxor, dañoo soxor.
Déedéet, loolu.
Képp ku sàcc xaalisu réew mi, tu vas payer.
Voilà, ma ne.
Bu dee loolu mooy soxor, dañoo soxor.
Mais ma ba léegi ma ne.
Soxor mooy des gens yoo xam ne pour s'éterniser au pouvoir, ils ont tué des innocents.
Daba, Daba.
Et ce sont ces gens-là qui ouvrent la bouche.
Li may wax dinaa ko wax de.
Ça fait honte. Yéen waru leen wax, vous ne devez pas parler.
Dinaa ko wax de, li may wax Li may wax dinaa ko wax de.
Vous ne devez pas parler.
Gis nga, képp ku laal alalu askan bi.
Voilà.
Na justice teg yoon.
Yow ñooñu ngay défendre tey.
Képp, déedéet.
Si, parce que nee nga waruñu woo ministre.
Déedéet, déedéet.
Ñooñu ngay défendre.
Ah, kon ñu dañoo sàcc alalu askan bi.
Mais lu tax haute cour de justice woo leen?
Kon yow jugé nga leen ba pare yow.
Dama ne lu tax Lu tax haute cour de justice woo leen?
Lii mooy passé. Ànd leen, ànd leen ak gëm Yàlla.
C'est basé sur des faits réels.
Gëm leen Yàlla.
Lu tax haute cour de justice woo leen?
Te ngeen bañ a ñeme Yàlla.
Waru leen wax.
Mais man dama ne. Ok, mais dinaa wax.
Yéen, vous devez raser les murs.
Non, non, non. Kii xam nga ne dinaa ko
Raser les murs, vous ne devez pas parler. Yéen, vous ne devez pas parler, vous devez raser les murs.
Débat dinaa
Yow waru leen wax, da ngeen war a noppi.
Daba, naa la Dinaa la tontu.
Yéen, dëkk bi fu mu toll yéen a fa yóbbu.
Daba, dinaa la
Mais non, vous ne ils doivent pas parler.
Bëggul ma wax, mais dinaa ko tontu de.
Ils doivent pas parler.
Dinaa ko tontu de, dinaa ko, je vais parler de.
Ils doivent mais Mais waru leen wax.
Je vais parler de. Yéen lii mooy passé. Non, man ne lii mooy passé.
Waaw, d'accord.
Dégg nga mu ne je dois pas parler.
Sa réew.
Dinaa wax de.
Pastef mooy sa réew jaral la lu Bu dee loolu mooy Pastef, je suis fier, dama am fierté nekk Pastef.
Xam nga kan moo ñàkk. Xam nga kan moo war a Xam nga kan moo war a Xam nga kan moo war a Yéen Xam nga ñan
Yéen waru leen wax. Ñan ñoo rey xale yi? Ñan ñoo rey xale yi? Yéen a rey xale yi. C'est vous qui avez tué à bout portant ces jeunes.
Comme ñoom ñaar ñëpp kenn nangul déglu sa morom.
Ñan ñoo maltraité xale yi? C'est vous.
Non, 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 ma ne, ma ne,
Yéen
Ça ñu jéem a tëj émission bi.
Ma ne, ma ne, ma ne.
Voilà.
Non, ma ne.
Yéen Sénégal tey la neex.
Waaw, ma ne, ma ne, ma ne. Non, mais foog ma wax.
Sénégal tey la neex ñii di wax.
Tëj émission
Non, dama ne Sénégal tey la neex ñii di wax. Ñii ils doivent pas parler.
Ah, d'accord.
Te dama ne ñu sàcc alalu réew mi, bu dee soxor mooy topp ñu sàcc alalu réew mi, dañ leen topp.
Waaw, d'accord, ñi ko sàcc.
Ñi ko sàcc.
Waaw, ñi ko sàcc. D'accord.
Ousseyn, képp ku laal alalu askan bi, nañ la teg ci yoon.
Waxoo woon loolu.
Yaa leer na dama.
Man Xam nga lii mooy xam nga lii mooy
waxoo woon loolu. Mais parce que lu tax ñu topp
Mais
xam nga mais non, mais Waaw, ça veut pas dire que ministre dañoo laal alalu askan bi.
mooy lu tax ñuy topp ministre yi. Ministre dañoo xëy topp leen.
Waaw, déglu ma, dama ne.
Haute cour de justice.
Non, dama ne.
Suivre le débat.
Non, dama ne. Non, dama ne.
Est-ce que ay argument?
Non, mais Daba, waaw, mais Daba, non, mais du Tu sais pourquoi du bàyyi ma wax?
Non, il dit une chose et son contraire. Li muy Il dit une chose et son contraire.
Tu sais pourquoi du bàyyi ma wax?
Non, non, ça Non, non, Yow, yéen, vous ne devez pas parler.
Askan bi seetaan xam nañ ne amul argument. Il n'a rien à dire. Amul lu mu wax.
Mais
Barke Cheikhul Khadim, ñu koy seetaan xam nañ ne.
Yow yaa amul, yow yaa warut sa wax.
Man dama ne.
Yéen a warut a wax.
Dama ne, dama ne.
Yéen waru leen wax.
Dama ne soxoru Pastef, say militant saa yuy waxee génne ko. Ma ne Ma ne la.
Dama ne. Bu dee soxor, bu dee soxor.
waa Pastef ñi bëgg ñu tëj yóbbu prison ñi nga xam ne ay anciens dignitaires régime bi fi nekkoon lañ.
Dañoo sàcc alalu réew mi.
Ma ne la.
Képp ku sàcc alalu réew mi dañ la tëj.
Waaw, mais déglu
Mais
Di nga fay.
Débat bëggul ma wax.
Mais dama xaaral, yow dafa la bàyyi, dafa la bàyyi.
Mais dama ko bàyyi mu wax.
Bàyyiwuma.
Waaw, mais xaaral, mais non.
Non,
Mais bëggu ko, mais bëggu ko.
Dama ko bàyyi muy wax, mu foog ne li muy wax.
Eh Mohamed, bul coupé tant que tontu wu ma ko.
Waaw, d'accord.
Dinaa la tontu de, dinaa la tontu de.
Tontul. Maa ngi lay Maa ngi lay déglu, tontu.
Dama ne. Li ma wax c'est clair.
Déglul, waxal.
Ministre.
Bu sàcc dañ Dañ lay woo.
Ba ci Macky, defal ndànk rek. Ku mënti doon.
Macky Sall.
Waaye déglul waay yow tamit. Dama ne waaye déglul waay. Waaye mais déglul waay yow tamit.
Macky Sall sax eh.
Waaye yow waay.
Yow ministre Yow Dama ne Macky Sall mu nekkoon président la Avéré que dafa jël alalu réew mi, dañ ko war a topp, dañ koy woo.
Waaye li ngay def dafa ruslu. Li ngay def dafa ruslu waay yow. Li ngay def dafa Waaye li ngay def dafa ruslu waay. Waaye li ngay def dafa Waaw kay.
Bu dee loolu mooy soxor, ñoo tey.
Waaw, ma ne la.
Waaw, d'accord, yow waaw, d'accord, yow ne wax nga si Macky Sall ba doyal.
Daba. D'accord naa ak yow.
Mais ko mu xalaat.
Léegi c'est quoi le Pourquoi tu les défends?
Loolu dama ne. Man dama ne.
Pourquoi tu les défends?
Dama ne.
Da nga ni waaw, da nga ni waaw.
Dama ne. La Cour des comptes dafa génne rapport, rapport bi amul fenn fu ñu demander une information judiciaire bu dem ci benn ministre. Pourquoi ñu woo ministre? Loolu laa wax.
Yow Mais xoolal.
Maintenant ma ne. Maintenant ma ne waa àggali waay. Mais may ma àggali waay.
On s'est pas basé sur ce rapport-là.
Arrêté waay yow tamit. Waaw, mais daba, arrêté waay. Waay daba, arrêté waay. Waay daba, arrêté waay.
Amul.
Waay daba, arrêté waay.
Boo d'accord rek doo ko
Arrêté waay. Waay daba, arrêté waay.
Li ngay wax amul.
Léegi nag ma ne.
Waaw.
Waxoon nga ma fi amul, ma indi la preuve nga daw.
Yow da nga
Waxaan nga ma fi amul, ñu indi la vidéo wan la ne li ngay wax Mais maintenant, Mais maintenant, Non, Après nga ne.
Je te pose une question simple. Eh, oui, ma réponds-moi. Réponds-moi. Ah voilà, tu vas pas me répondre. Tu vas pas me répondre.
Ma ne la, ma ne la, xam nga kan moo war a rus?
Yéen.
Ki war a rus, xam nga mooy kan?
Yéen ñi rey xale yi.
Ki war a rus, xam nga mooy kan?
Mooy kan?
Ki war a rus mooy ki nga xam ne dafa nekk dans l'arène politique, am problème ak xale bu jigéen kese, ñu porté ko plainte, jiñ ko viol, mu ñëw taxaw.
Viol yoo xam ne du dëgg.
daa di ne les jeunes génn leen teg ci seen bakkan.
Viol yoo xam ne du dëgg. Loolu du dëgg.
Ay xale dee.
Dama ne, dama ne.
La même personne moo ne à chaque fois qu'il y a une victime,
Dama ne. Bul wax ay xale yi dee de. Waxal ñu jël ay armes rey ay xale.
s'accroît sur Macky Sall. Kooku noonu, boo ñu bëggee gëmloo ne-
Bul wax ay xale dee de. Vous avez tué à bout portant des jeunes.
Bu dul yéen.
Da ngeen rey ay xale.
Ma ne.
Vous avez emprisonné des innocents.
Xam nga ñan ñoo rey?
Loolu ngeen war a wax.
Ñu génne xale yi.
Mooy ñu jënd arme.
Daal di leen def bouclier.
Ñu jënd arme, ñu jënd arme, jël ay nervi, ñoo rey.
Di ko jox xale yi ñuy préparer ay cocktail Molotov.
Ñu jënd arme. Dama ne ñu jënd arme.
Xam nga ñan ñoo doon Ñu doon wax xale yi dem leen ci seen kër yi,
Di tirer à bout portant. C'est eux les criminels.
Xam nga ñan ñoo rey xale yi?
C'est eux les criminels.
Mooy ñi déparé Ziguinchor.
Yéen, vous devez pas parler.
Ne ñu ngi ñëw Dakar.
Yéen waru leen wax.
Daal di jël 200
Dama ne yéen waru leen wax.
Déloger Macky Sall. Def ko comme
Yéen, vous ne devez pas parler. Yéen, vous devez pas parler.
Xam nga ñan ñoo rey xale yi? Mooy yéen ñi nga xam ne yéen a doon wàccandoo ak xale yi ci ay Auchan, di ko taal, di sàcc alalu askan bi, di dugg ci ay station essence, di ko taal, di sàcc alalu askan bi, di dugg ci ay magasin sénégalais, di ko dajji, di jël seen i téléphone, di sàcc alalu askan bi.
Devez pas parler. Waaw, li ngay wax li ngay wax dama ne. Dama ne.
Ñooñu ñoo rey xale yi.
Yuuxul ba sonn.
Mon cher ami, mon cher ami, Xam nga ñan ñoo rey xale yi?
Ñu rey xale yi. Ñu rey xale yi. Moo ñu jënd armes yi.
Xam nga ñan ñoo rey xale yi?
Tirer à bout portant sur des jeunes.
Ñi manipuler xale yi ba ñu wàcc ci tali bi, ñoo rey xale yi. Arrêtez.
Waaw, dama ne yéen waru leen, vous ne devez pas parler.
Arrêtez. Arrêtez.
Vous ne devez pas parler.
Arrêtez.
Vous ne devez pas parler.
Manipuler ngeen askan bi.
Vous ne devez pas parler.
Ba jël réew mi ba ko continuer di manipuler askan bi.
Waaw, d'accord. Yéen bu dee Dama ne.
Ne kenn du ko wax. Dinañ leen ko wax.
Waa, jërëjëf.
Arrêtez leen manipulation bi. Te ngeen liggéeyal askan bi.
Askan boobu ñu manipuler Askan boobu ñu manipuler moo ñu jox majorité.
Arrêtez leen manipulation bi te ngeen liggéeyal askan bi.
Bu dee yéen da ngeen jàpp ne yéen a xel askan bi seen loolu ça vous concerne.
Mon Dieu. Arrêtez leen manipulation bi te ngeen liggéeyal askan bi.
D'accord.
Arrêtez leen.
D'accord, c'est bon.
Vous devez la fermer.
80 personnes dee nañ.
Vous devez la fermer.
te kenn rey leen ku dul yéen.
Vous devez la fermer.
Parce que yéen a leen wàcce.
Vous devez la fermer.
Yéen a leen wàcce ci plateau bi, yéen a leen wàcce ci terrain bi.
Ñëpp ñi nga xamante ne ñooy sax.
Vous devez la fermer.
Yéen a leen wàcce ci terrain Yéen a leen doon.
Vous devez la fermer. Vous avez fait tellement de bêtises dans ce pays-là.
Après ñu débat Amul problème.
Continuez à l'ouvrir. Vous devez la fermer.
Mais après ñu yeggale ko suuf, mais ça dama sonn man, sama bët yaa ngi xam
Non, mais loolu du lu ñuy nattable.
Vous devez la fermer.
Pourquoi? Parce que yéen seen bopp yéen a.
Dama ne.
Mais def ay aveu yu leer.
Vous devez la fermer.
Tunkara nee na. moo joxe xaalis bi doon defaree ko.
Yéen waru leen sax wax. Yéen waru leen seen wax, waru leen sax wax.
Jàpp nañ ñoo xamante ni nii.
D'accord.
Dañ leen indi. Mais PV yi moo wax lu leer. Nit taxaw na ne Khoureychi Thiam moo ñu doon jox xaalis bi ñu doon jëndee li nga xamante ni moom mooy.
Après seen président Waaw, d'accord, après seen président bu voté loolu loi d'amnistie, kon kooku dafa def haute trahison.
li ñu doon taal. Non, ma ne.
Bu dee li ngay wax yëpp dëgg la. Sa même président ne léegi damay def loi d'amnistie. Yéen, vous êtes illogique.
Ànd ceeg yéen.
Mais vous allez payer.
Ànd ci ak yéen.
Mais vous allez payer.
Ngeen d'accord.
Vous allez payer.
Ngeen waxtaan ci ba jubóo.
Affaire bi du nul.
Gis nga lii nga xam ne mooy amnistie.
Vous allez payer.
La loi d'amnistie.
Dama ne.
Yéen a ko waxtaanee ak Macky Sall.
Vous allez payer.
Moi, je suis pas avec Macky Sall de.
Vous allez payer. Vous allez payer.
Te d'accord uma ci. Liñ Mais xam nga ko.
Ah, léegi bokk ak Macky Sall. Ah.
Xam nga ne man je suis de la nouvelle responsabilité.
moo gën de. Moo gën de, moo gën de.
Yow xam nga ne man je suis Non, ma ne.
Moo gën de, bul bokk ak Macky Sall de.
Mais damay défendre li nga xam ne moo fi nekkoon, je suis responsable de tout ce que Macky Sall a fait.
Ah, moo gën de. Moo gën de. Moo gën de, bokk ak Macky Sall. Moo gën de.
Parce que j'étais avec Macky Sall.
Moo gën de. Moo gën de.
Mais yéen waratu leen wax dara. Te Sénégalais yi dinañ ko xam.
Préciser.
D'accord, merci beaucoup.
Voilà.
Mon cher, da ngeen rusloo askan bi.
Heureusement ba bokk ak Macky Sall.
Rusloo ngeen askan bi.
Heureusement bokk ak Macky Sall.
Rusloo ngeen askan bi.
Heureusement ba bokk ak Macky Sall. Tu as bien fait, tu as bien fait de préciser.
Rusloo ngeen
Maa ngi nuyu Mamadou Dia, maa ngi nuyu yéen ñëpp ñi nga xamante ne lañ topp, Kalidou, Khady Diallo, sama maa ngi lay ziar.
Bii moom
Léegi ñëwaat nga si góor jigéen, amatul argument, ñëwaat nga si góor jigéen.
Jaraaf, jaraaf, jaraaf.
Yu metti yëpp laay laal.
Ah, bësa bidon moo la Dabax, bësa bidon moo la, bësa bidon la, bësa bidon. Voilà, man su ma yëgoon indi leen ndox quoi, mais c'est incroyable. Am na ku naan Ousseyn daa jom, mais si dama jommi.
Waaw, non, mais
Non, mais c'est parce que bu ñu amulee argument.
Waaw, non.
Dafa saa yu ko defee
Kenn dégg ko ndax fay nañ.